Waaw, dañoo gis loo xam ne dañ koo yàgg a séentu, yàgg koy jooytu, ba Yàlla dogal mu am ci luñ ci gis tey. Kon moo tax ñu kontaan, il faut ñu wax, ñëpp a bëgg a wax. Soxna si, yow Sadio, dañ maa yóbbante ci yow, waa dëkk bi yëpp nee na ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal.
Man maay Waly Sène, chef de village bu Kadam. Mais nag man de sama xol a ngi commencé sedd guy nag, ndax lii de mosuñu koo dégg. Ba ko dem bi soxna Sadio taxawee fee te wax ko, am na ñu ne day politique. Mbaye Faye wax ne politique la de, waaye bii baat mosuñu koo dégg. Comme mosuñu koo dégg nag, buñ ko déggee dinañ yaakaar. Gon yaakaar bi dikk na. Te man de li ma mën a wax mooy Macky Sall bu sampoon bant bii ne maa ngi dem, jàpp leen ci bant bii, man ci laay jàpp ak ku ma ànd ak man, ndax def na fi loo xam ne man mosuma ko fee gis. Te kum fi taxawal boo amee danga koy kawe, waaye doo ko manqué.
Man maa ngi tudd Déthié Ndong, dëkk village bu Kalir. Dëkk bi mosta am courant depuis l'indépendance ba léegi. Poteaux yi ñoo fi jaar, muy haute tension yi. Gis nañ fi fii ay paa yoo xam ne am nañ fi 60 ans ba 70 ans ba 80 ans, mosuñoo seen courant. Léegi nag boobaak léegi sonn nañ, lëndëm na, sàcc si bëri na, amuñ lenn loo xam ne mënuñ koo liggéey ci loo xam ne ci courant la. Parce que village yi, lii di Kadam, lii di Ndioxoba, lii di Njabaay, lii di Kalir, lii di Soobem, lii di Tongol, lii di Laañaar, lii di Cuucun sax amuñu courant. Dëkk boobu yëpp day lëndëm. Honorable Sadio Diakhaté bi mu fi ñëwee ci la constaté ne vraiment dëkk bi amul courant, ci la jóg taxaw, ndaxte yàgg nañ koy wax te gisuñu ko. Kon donc tey suñ wàccee ay poteaux fii, vraiment gars yi dañuy seen xel daal di dal, ñu gëm na lii dina continuer.
Man Thomas Seck laa tudd, dëkk Ndioxoba, nekk jàngalekat. D'abord li ñuy def mooy gërëm honorable député Sadio Diakhaté ci taxawaayam. Yàgg na di taxaw ci commune Ngoye, taxawu femmes yi nekk Ngoye yëpp. Vraiment am na lu mu def loo xamante ne lii c'est un travail remarquable. Courant dañ ko yàgg a soxla parce que fii village Ndioxoba am na fi forage boo xamante ne forage bu mag la, mu ngi alimenté quatre communes la: commune Ngoye, commune Diourbel, commune Touré Mbonde ak commune Thiakhar. Forage bi moo koy alimenté. Li ñuy jën ci gasoil par mois kenn xamul nu mu toll. Kon forage boobu dafa war a yàgg am courant. Donc kon loolu c'est à souligner. Donc kon honorable Sadio Diakhaté bu defee premier pas, vraiment dañ koy ñaanal Yàlla yokk xéwal gi, yokk mën gi, ndax vraiment lii vraiment kontaan nañ ci bu baax a baax.
Man maa ngi tudd Aliou Ndong, dëkk Laañar, bokk ci vraiment zone ci commune Ngoye, ci fi ñuy wax zone nord. Samay kaddu Sadio directement laa koy adressé, ne ko vraiment li nga def nii, xëy na yow yaa war a gërëm Macky Sall, waaye ñun duñ gërëm Macky Sall, yow la ñuy gërëm. Honorable député, maa ngi lay gërëm bu baax ci taxawaay bi. Yàgg nañ ci waxtaanee ci lii, man ak ñii nga xam ne ñoo nekk fii, ñu bokkoon itam benn régime ci mairie bi. Vraiment lii du bulet, parce que poste santé Lagnar fee ak Ndulo def nga fi valeur 8 millions ci ay bagages. Poste santé Lagnar, yaakaar ñu bëri fii dañ fay dem di fa faju, surtout ci néonatal yi. Vraiment loo xam ne man da nga ko wax def ko ak leneen ak leneen. Kon honorable, ah man de man yaay sama Macky Sall. Li ma mën a wax mooy continuer ci dynamique bi. Ñun moom bañuñu kenn, xeexuñu kenn. Ñun ki ñu àndal mooy ki nga xam ne day def li nit ñi bëgg, te ci loolu la ñuy yàgg di dox, te loolu la ñuy xeex. Man moom kuy def rek, kuy def rek ñu gis, man maa ngi sa gannaaw te ñu ngi sa gannaaw. Vraiment lii na continuer, ñu ngi lay encourager à ce que nga amaat yeneen nomination, parce que ambulance ba nga indi woon kat dañ ko jox feneen lañ ko yóbbu woon, te gis nga zone bi amul ambulance ak leneen ak leneen. Kon Yàlla dogal na yow am nga tey foo mën a àgg te ñun mënuñ fa àgg. Ñun kon ñu ngi sa gannaaw ci loo mën a nekk rek. Ñu naan son excellence monsieur le président de la République, wala soit kii ñëw mu xam ne yow liggéeykat nga, bu ñëwee mu impliqué sa gouvernement parce que.
Fatou Ndiaye. Sant président Macky Sall moom, li nga xam ci moom buñ ko waxee sax fii la ñuy yendu, ndax wax dëgg Yàlla moom tubaarkàlla macha Allah. Sadio it ñoo ngi lay sant di la gërëm di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Man la Corneille Sarr, dëkk village Ndioxoba, nekk responsable politique au niveau de la commune de Ngoye.
Nekk le premier adjoint sortant de la commune. Waaw, dañuy njëkk a sant Yàlla sax, gërëm bu baax le président de la République, mais également le coordonnateur du PUDC. Ñu remercier ko bu baax parce que en 24 heures lañ ko informé, mu décanter la situation. Kon à travers lui aussi dañuy remercier honorable député Sadio Diakhaté. Waaw, fii moom depuis 2012 le président Macky Sall moo fi mos di gagné le Benno Bokk Yaakaar. Depuis 2012 ba léegi mosuñu fee perte élection. Kon tey jii lii bu amee, yaakaar naa day gën a réconforter la majorité. Kon fu ñu amoon ay 70 %, 75 %, yaakaar naa tey jii war nañu mën a am au moins 90 %, parce que weddi gis bokku ci. Lii vraiment c' est un premier jet, te yaakaar nañ ne moom nee na moom c' est pas politique. Yaakaar nañ ne donc après les élections li nga xam ne moo des dinañ ko indi ba tous les villages qui sont aux alentours, ñi nga xam ne amaguñu courant, muy les villages de la zone nord. Lim nañ ko léegi, jaruma ci dellusiwaat. Ñooñu yëpp yaakaar naa dinañ leen satisfaire ba fii boo fi rombee, mu leer nañ, mel ni vraiment les grandes villes.
Di sant Sadio Diakhaté mi, di ko ñaanal honorable mu am beneen ndombo tànk boo xam ne day féete kaw bi mu amoon. Sadio, jërëjëf, waaye du guléet, xëy na day doog a jot rek.
C'est honorable député Sadio Diakhaté, dëkk fii ci département de Diourbel, précisément dans la commune de Ngoye Mbayar. Voilà, tey gis nga maa ngi nii ak population bi yëpp, ñu ñëw Kadam di recevoir des lampes électriques. Na premier loolu bu waaw bu 40 lampes. Njëkkee ci Mor sant le président de la République Macky Sall. Président de la République Macky Sall dañ koy sant di ko gërëm, parce que depuis pas mal de temps wax na ne bëggatuma gis benn dëkk bu lëndëm, bëggatuma gis dëkk bu amul courant. Te kon ñun président Macky Sall ci tonkam la ñuy dox ak noppam ak loxoom. Moom ma jóg immédiatement di def tournée ci ay villages durant la campagne électorale. Ci campagne électorale bi vraiment gis ne am na village yu bëri bëri ya nga xam ne vraiment manqué na courant. Mais ci kaw loolu rek ci laa contacté le coordonnateur du PUDC, muy Cheikh Diop. Ma koy remercier du fond du cœur au passage. Maa ngi koy remercier bu baax au passage, ndax il n'a ménagé aucun effort. Dama ko wax en 24 heures, 24 heures, Yàlla xam na ñii sax gëmuñu ma woon. Mu ne incha Allahu rabbi poteau yi dina ñëw. Xam nga loolu vraiment c'est un grand effort. Incha Allahu rabbi deuxième phase dina am. Waaw, vraiment am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax.